Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar bépp sénégalais bu ñuy déglu, bu ñuy seetaan. Damay mottali rek ci li suñu yeneen camarades yi ubbee waxtaan bi, te muy lu am solo. Ñu fas yéene nag waxtaan ak askanu Sénégal, bëgg waxtaan ak askanu Sénégal, waxtaan bu dal, waxtaan ci li ñu bokk muy réew mi. Ndax it kenn ku ne ci ñun am na lu la màndargal loo xam ne au moins même su dee benn rek, am na lenn lu la màndargal loo xam ne bokkoo kook sa morom. Moo xam ci dëkk boo dëkk, foo cosaanoo, moo xam ci waaso goo bokk, wala diine gi, wala wala wala. Waaye li nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp te kenn mënu cee boddi moroomam, loolu mooy réew mi Sénégal. Moo tax ak lu ñu mën a am ci ay différence rek, Yàlla mi ñu boole sàkk ñun ñëpp, bu mu nammee ci ñun ñu ànd, daf ñoo boole ci lu am solo muy réew. Ba nga xam ne tey képp kuy sénégalais rek, ñun ñoo bokk destin, mooy ñoo bokk jëmukaay. Imma réew mi day baax baaxal ñëpp, wala mu bon bonal ñëpp. Parce que même bu réew mi bone, ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoom exception lañu, réew mi baax na ci ñoom, bu ñu demee ba ci biir seetlu dinañ gis ni ñoom ñoo gën a sonn daanaka, ndax réew mi baaxul ci ñoom. Ndax munoo nekk benn îlot de prospérité, munoo nekk yow benn lu ñu ber ci naataange, ci am-am, ci mën-mën, ci sañ-sañ, te li la wër yépp te di ay millions yi millions, ay millions millions nit, ñoom nekk ci guutu gi. Bu yàggee ñu jëli si la yow sa bopp, wala loo fortaatu séddoo kook ñoom. Li ñuy wax ni ku fekk juróom-ñeenti miskin nga ne tey ma def leen ñoom ñëpp ay Richard, boo moytul yaay doon fukkeel ba. Kon réew mi lañu bokk, réew moom lañu bëgg ñu waxtaane ko. Li xew démb, dañu wax ñun ni réew mi dafa mel ni fatt na. Loolu kenn du ko weddi, réew mi fatt na. Ñu dem ba àdduna wërngël képp nag d'accord ni Sénégal réew mi dafa mel ni fatt na. Ba tey ñépp a ngi jël seeni gët daat koy samp ci Sénégal, ñépp a ngi ubbi seeni nopp di déglu Sénégal. Ndax it Sénégal réew bu ndaw la ci superficie, 196 000 kilomètres carrés. Du réew mu mag, réew mu ndaw la ci koom-koom. Waaye Yàlla dafa am lu mu may Sénégal ci tur ak luñ ko xoolee te mu jiitu woon ci Afrique. Waaye tey dafa mel ni raw na ñi ñi roppi nañ ñu ci bu baax a baax. Mooy lu ñu yaakaaroon ci ñun ci démocratie ak stabilité politique. Moo tax réew mu mel noonu bu commencé am yenn yëngu-yëngu, nañ koy xoolee ci àdduna bi yëpp du bokk ak réew moo xam ne miinoon nañ ci moom ay yëngu-yëngu, ay coup d'état, ay guerre civile ak yu demee noonu. Ñaar yooyu du ñu bokk. Ñu ne nag dafa mel ni li yëngal réew mi mi ngi jóge ci kujje politique bi, te mi ngi gën a fës ci kujje politique bi diggante parti état. Man duma wax sax Benno Bokk Yaakaar, ndax Benno Bokk Yaakaar moom defe naa langaamu bee ci bëri, waaye li fa tekki mën nañ koo compter. Waaye parti état bi nga xam ne mooy Macky Sall ak parti am ak seen benn benn allié yooyu ci benn fànn, ci beneen fànn bi coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne moo ñu boole ñun ñiy toog fii. Xëccoo bi tar Ma yàgg wax nag ni bu doon ñun ak Benno Bokk Yaakaar kese, diggante nit ak nit, parti ak parti, coalition coalition, wax ja jeex na bu yàgg. Loolu amul ku mu ump Sénégal. Bañ na ba coow li bëri na trop, waaye bu desee lu dul génn ci terrain bi, gisaguloo leen de. Kon li tax coow li am ak fan lañu jëlee ñoom seen dëgërlaay mooy utiliser li nga xam ne lépp ay jumtukaayu état la, ñu tegoon ko seen loxo pour ñu toppatoo nekkinu Sénégalais yi ci wàllu kaaraange, ci wàllu koom-koom, ci wàllu njàng, ci wàllu leneen ak leneen. Ñu jël loolu yépp détourné ko tey ne faw rek ñu faagaagal coalition Yewwi Askan Wi. Moo tax keroog bi ñu mujjee daje fii, ñu ne leen ñun Yewwi Askan Wi jàpp nañ ni ñaari jàmbaar wala ñaari mbër bu ñuy jàmmarloo, mbir mi yàgg te métti, kuy àtte. Ñun nag ñu jàpp ni àtte gi mënul jóge lu dul ci askan wi nga xam ne muy ñoom muy ñun, kenn ku nekk nee na askan wi la fi bëgg a nekkal, kenn ku ne nee na askan wi la bëgg a jëriñ, kenn ku ne nee na askan wi la bëgg a defaral. Kon kay askan woowu moo ñu war a àtte. Moo tax nag ñu ne nañu delloo askan wi kàddu gi. Delloo askan wi kàddu gi mooy may askan wi fu mu waxee, fu mu exprimer woo, fu mu génnee lu nekk ci moom, ba ñu xam ndax askan wi Macky Sall la àndal ci lii muy def, am askan wi opposition bi la àndal ci li muy xeex. Loolu mooy li waral li am démb. Mu yoon nag loo xam ne lu ne mënoon na ci am, waaye ñun wóolu nañ suñu bopp, ndax xam nañu li ñu séq ak askan wi, xam nañu li ñu jiyoon askan wi, ndax bi ñu dooree ba léegi askan wi dinañ leen wax dëgg, dinañ leen xeexal li nga xam ne moo yàq réew mi, bis bu ne ñu wax leen ko, li ñuy làq ci ay njomme bis bu ne ñu sulli ko ci loxo askan wi. Kon ñun wóolu nañ suñu diggante ak askan woowu, te xam nañ ni askan wi xam na ni suñu yéene yéene gu sell la ci li defar réew mi. Moo tax ñu ne nañu delloo kàddu gi askan wi. Imma askan wi dinañu wax ni ah, d'accord ñoo ak yéen, ànduñoo ak yéen, Macky Sall la ñu àndal ak ñi mu bokkal, wala askan wi nañu yéen lañu àndal nag li ngeen. Jàpp naa ni képp kuy sénégalais fanaan démb ci réew mi ak képp kuy nit ak foo nekk ci àdduna, démb mën ngaa seede ni askan tontu na, te tontom mooy Yewwi ànd ak loolu amul lu ñuy lam-lame. Ñi gën a Yewwi Askan Wi sax, nga xam ne bés bu ne ñu jël seeni titre journaux bind loo xam ne ñoom seen bopp muñ nañoo muñ, mënuñoo muñ, ñu mujj koo nangu. Kon gàcce askanu Sénégal, ndax lii nag dama jàpp ni sax guléet la ci àdduna, ndax bi ñuy proposer forme bi, Yàlla mi ñu tiim xam ne ni xamuñu woon ni mës naa am feneen ak feneen. Buñ ko waxee ba coow li commencé, am na yeneen réew yu mu amoon, waaye loolu mooy firndeel ni Sénégal problème am na. Exemple li ñu jox yépp dictature la woon. Dañuy wax Chili la amoon bi fa Pinochet di nekk. Pinochet, ñëpp xam nañu dictature sanglante la woon. Li mu rey ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Ba tey jii Chilien yi ñu ngi vivre séquelle dictature. Ñu ne ñu foofu la amoon. Dellu si nañu la amoon ci jamono Shah d'Iran, nga xam ne dañ ko ngémboon mu noot askan wi, moom ak ñi mu àndal daan gëmm ci seen i gët. Fii lekk-lekk pétrole bi nga xam ne mi ngi woon Iran, yombal na leen ko yóbbu. Kon su ñu joxee ñaari exemple, ñetteel ba di Macky Sall, wane na ni Na fa askan bu ko génn démb wane ko ko lu amul benn lam-lame. Kon loolu Macky Sall. Waaye ñu bëgg a waxtaan ak askan wi ne leen ak mbir mi nu mu xumb xumb du woon bu mbaay feet taxu ñoo jóg, xol bu naqari moo ñu tax a jóg. Nit nag ni nga mën a fësalee sab naqar mën na bëri forme. Bii paa ñu tànn forme bi muy forme boo xam ne jàpp naa ni ci forme yu gën a mate la ci nu nit mën a fësalee ay naqaram. Waaye defuñu ko pour fort, ñu wax ko léegi parce que léeg-léeg mu am ñu bëgg a jaxase. Amoon na sax ñu ne dafay ume, peut-être que moom ñoom moom um ñenn ñi ne suñ ko defee taw du am, far woo Yàlla def ñu xëy Sénégal yëpp taw ba Ndakaaru ji nga xam ne léeg-léeg dañ daan xaar taw lu bëree bëree bëri mu taw. Waaye lañ ci doon jublu, ndax ñun dañoo nekk ci dëj, dañoo am ay gone yu ñu faagagal, dañoo nekk ci dëj. Gone yooyu sangaguñ leen, defaraguñ leen, dugalaguñ leen ci suuf. Loolu duñ ko fàtte. Kon ñun nekkuñu ci caaxaan, waaye lii dafa bokk ci xeex bi. Ñu bëgg a fàttali Sénégalais bu nekk nii mën nañ ko defee kenn ku nekk ni mu ko yéegee, waaye forme de lutte la, forme xeex contre dictature Macky Sall la ak yorin gi mu yor réew ak njabootam ci politique ak njabootam ci deret. Loolu lu mat a fàttali la. Di wax Sénégalais yi tamit ni lii nañ ko waxoon keroog rek, luy tàmbali la, luy tàmbali la te dàqantewul ak yeneen xeetu xeex yi nga xam ne xam nañ ko ba, parce que nguur gu mel ni nguur Macky Sall, kuy jàmmaarloog moom il faut nga bëri pax. Kon bu ñu jàpp ni lii dafa dàq lépp wala lii dafa yem ci bii, déedéet. Waaye li ñuy ñaan askan wi mooy nañ ñu déglu, parce que ñu bëri woon nañu ne ñu ndax dañ koy def bés bu ne. Déedéet, duñ ko def bés bu ne. Lu ñuy def nañ ko démb, tabarkalla macha Allah, Yàlla may nañu ci lu kawe suñu. Dinañ leen waxaat kañ lañ koy defaat te sorewul, te dinañ ko defaat, di ko def, di ko defaat ba Macky Sall di ñu abal réew mi. Waaye lu ñuy organiser la te bañ koy defati lii ñu ci sàkku nañu ci Sénégalais yi ñu am lu ko mat ñett wala ñeent. Loolu la ñuy ñaan Sénégalais yi. Waaye dinañ leen prochaine date bi kañ la, te dina tombeek loo xam ne lu Sénégalais yëpp di nangu ñu war a def la, te dinañ ko def ci anam goo xam ne dinañ ko ful ba mu ëpp lii luñ ci am démb. Kon ñi ngi jaajëfal Sénégalais yépp, wax ni kóolute gi ngeen am ci ñun ñi leader yi yépp toog fi ngeen gis fi ak ñi fi newul parce que dañoo am ngànt, kóolute googu duñ ko mus a wor, parce que gor am na lu mu àttanut. Moo tax ñi yor nguur gi duñu gor, ndax 17 millions de Sénégalais ñi ci war a mën a nekk 17 millions yooyu ci ñuy dund ci jamono jii laa wax de, amaana bu bëree ba bëri ñaar ba ñett la wala juróom, ndax cycle président ni mu mel. Yàlla tànn la jaarale ko ci Sénégalais yi ne wóolu nañ la ba jox nañ la réew, nga digoon Sénégal lu toll ni àdduna, dem ba toog loolu yëpp nga génn ci wëlbatiku ba set wicc, ba Sénégalais yi dafa mel ni li ñu doon xeex démb ak barki démb tey la waalo gën a ay. Loolu gore di weesuwul loolu, wor sa askan waaye wor Yàlla mi la bind. Loolu nag bu soobee kiy bind ñun ñi duñu mës a dal. Ñuy wax tamit ni bu ñu fàtte mukk lan moo ñu tax a xeex, lan moo tax ñuy xeex. Kenn ku ne am nga, mun nga ci am loo xam ne sa spécificité la, waaye dafa am loo xam ne ñun ñëpp la tënk.
Mooy Macky Sall bi mu toogee ci bopp réew mi léegi, ñépp dëppoo nañ ni réew mi doxut. Ndaw ñi, kan moo ci am liggéey? Xam nga bi ñu génnee ci événement mars daaw yi, dafa ne dégg na Sénégalais yi. Waaye dégg na Sénégalais yi, xam ngeen lu mu ci jublu woon? Mooy lii ma dal dootuma dal, maa ngi dem uti ay ngànnaay, maa ngi dem recruter ay alkaati. Ku fi yëngatooti dinaa la duma duma yoo xam ne kenn dootul ñeme sax yëngal baaraam. Loolu la doon wax, dégg naa leen yéen Sénégalais yi. Waaye du woon dégg message u Sénégalais yi nekkoon li ñu la doon doyee yow ba teg la ci bopp réew mi, du lii ngay def fi mu toll nii. Ba tax ñu fàttali tuuti lan moo ñu tax a xeex. Li ñu tax a xeex bu ci njëkk mooy tey Sénégal ndóol na ndóol go ci at wu ne. Bu ñu génnee classement réew yi gën a ndóol ci Sénégal ci àdduna bi, ñu ne 25 yi gën a ndóol ci àdduna bi, Sénégal ci la bokk. Te boobu jamono amul lu ñu Yàlla desal ci koom, waaye Macky Sall jaay na lépp. Du pétrole, du gaz, du or, du zircon, du muy jën gi, suuf si, lépp loo mën a xalaat, fer bi, phosphate bi, lépp Macky Sall jaay na ko. Te loolu ñëpp xam nañ ko. Bu ne mun nañ leen wax kan la ko jaay, yan anam la ko jaay, ak lan la ci Sénégal ñàkk, ak lan la ci Sénégal am. Mu jur ndóol gi ñuy dund. Te fileeg Macky Sall mi ngi fi, ñun ñoo leen ko wax, rawatina ndaw ñi, dina métti trop ci yéen. Sénégal tey, réew yi ñu wër yépp, Sénégal la leen ëpp normalement PIB, mooy suñu doon natt koom-koom bi bu Côte d'Ivoire. Waaye Sénégal moo gën a kawe ay njëg ci zone UEMOA bi daanaka. Mali, Burkina, Niger ak feneen ak feneen, foo dem Sénégal li fi ceeb di jar, diwlin di ko fi jar, essence di ko fi jar ak leneen ak leneen du jar foofu. Am na ci ñoo xam ne sax fii la ñuy jaare ci pooru Dakar bi pour mun a yeggali seen marchandise, te suñu demee foofu ñoo ñuy gën a néew le njëg. Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem. Suñu yaay yi sonn nañu. Xale yi gàcce la dem ba toll ni nga toll. Sol mun a sol sa dàllu bàyyi te munoo joxe 1000 francs par jour ci kër gi. Boo ndekkee dañ la koo jox. Te nit ñi bëgg nañu liggéey. Sénégalais yi sonn nañu. Secteur économique yi munoo ci génne benn. Transport bi sonn na. Artisanat bi sonn na. Industrie bi sonn na. Maraîchage bi ak mariage bi sonn na. Agriculture bi waxi nopp. Napp gi, càmm gi, loo jël ci Sénégal foo tudd. Secteur yi nga xam ne nag ñooy salarié yi, ñoom ñoo gën a deeti. Ñépp a sonn Sénégal. Ñaareel bi muy situation réew mi ci li nga xam ne kenn ku ne ci ñun bëgg nga dund ci réew moo xam ne dafa am démocratie ak liberté. Parce que gis nga yooyu fu mu ñàkk rek njaaxum am. Gis nga ñun ñii xamuñu lu bari, mais ku fi nekkoon ci réew moo xam ne dictature am na fa, wala ñu ne régime militaire ñu bu sanguinaire toog na fi, da ngay gis ñenn jóge ci yenn réew Afrique yi, bu ñu ñëwee Sénégal day mel ni àjjana lañ ñëw, parce que dañoo jot a dund dictature. Loolu nag ab xeex la boo xam ne ay conquête démocratique la, ay génération génération xeex ko depuis bi tubaab bi di nekk ba tey jii, ba ñu ko mujjee xeex. 2011 am na lu fi xewoon Sénégal. Dégg ngeen keroog ni professeur Abdoulaye Bathily wax, nga xam ne monument la ci xeex démocratie fii, muy lu am solo. Loolu yépp nag ñu dajale woon ba teg ko fii. Menn Macky Sall ñëw na nee na démocratie googu dootu fi am, parce que moom dafa bëgg a téye nguur gi ci anam xam ne du ko séddoo kenn, du ci wax ak kenn, bëgg a toog mooy li ko dese ci ngiru dundam, dafa bëgg a nekk président de la République. Menace boobu bokk na ci li ñuy xeex tey, te li ko mën a firndeel bëri na.
Macky Sall bi mu fi nekkee léegi, justice bi musiba la ci Sénégal. Kenn ku ne ci, dès lors que nee nga man ànduma ak Macky Sall, xamal ni sa cellule Macky Sall defar na ko ba noppi ba toog. Macky Sall bi mu fi nekkee léegi, keroog bi ñuy def décompte bi te dinañ ko publier, tëj na lu ëpp 700 personnes pour motif politique. 700 personnes tëj na ko pour motif politique. Ñenn ñi léegi ñu ngi toog ci conseil des ministres, parce que moyen de chantage la koy def ci nit ñi. Moom jàpp na ni faw rek nit ñi ànd ak moom. Ku àndul ak moom, mu ne la dinaa la pexeel. Bi mu fi toogee ba léegi, lu ëpp 700 personnes téye na leen ci motif politique. Te liste bi yëpp ak seeni tur, sant, ñii xam ngeen leen, siiw nañu, ñii peut-être siiwuñu. Lépp Macky Sall moo leen téye. Ñii activiste lañu, ñii acteur politique lañu, ñii société civile la, ñii syndicaliste lañu, ñii ay chroniqueur lañu. Kenn xamul ñaata nit la Macky Sall téye, tëj leen ci kaso bi. Lépp nag ci métital. Léegi rek maa ngi gis information, xaw ma ndax dëgg la am déet, ni Cheikh Bara Dolly fi mu ne nii paquetage lañ ko yóbbu. Chambre 10, ah, paquetage lañ ko yóbbu ci koo xam ne d'abord lañ la jàppee du yoon. Mënuñu laa jàpp en tant que député, def détournement de procédure pour yóbbu la en instruction, ba pare yóbbu ko paquetage. Loolu yëpp lu mu ci jublu mooy métital, toroxal, nooy def rek ba nit ki souffrir. Moo tax gis nga yéene néeg la, àdduna commencé gul bay jeex, dinañu gis ci kanam bu soobee Yàlla. Macky Sall bi mu toogee léegi, les forces de défense et de sécurité, dafa jël ay nit teg leen ci bopp force de défense et de sécurité ñoo xam ne c'est des criminels sanguinaires. Ku xam seen carrière xam ni yàgg nañoo rey nit. Ne leen nag faagaagal leen, ku yëngatu dóor leen wala rey leen. Bignona bee ak Ziguinchor rey nañ fa ñaari nit. Xam ngeen li tax ba léegi mënuñ, famille yi mënuñoo jot ci corps yi? Parce que dem nañu la ñu tàmm def version ci médecin légiste bi, ngeen jégal mu ci kàddu bi, mu wax lu dul dëgg, ne bal reyu ko, ab paakaa ko rey. Ñu gaawantu mobiliser seeni médias, ñu def ay titres yu rëy. Famille bi ne leen d'accord, waxu leen dëgg, waaye jox leen ñu corps bi ñu def contre expertise. Ñu lànk ne duñ joxe corps bi. Ba léegi ñu ngi jël corps yi tëj ko ci morgue bi. Morgue bi ñoo na fi mu ne nii zig gendarmerie moo koy garder pour bañ rek famille yi jot corps yi pour def seen contre expertise. Xanaa kay du ñu jóg ñëw dem suuli doomu jàmbur yi. Tôt ou tard nañ ko delloo. Te xaw ma lu ñuy lijjanti ci biir, xaw ma ñi ngi dagg di opérer, di tëj ay fatt ay bunt pour ñu bañ a gis ni lii bal la. Lu am àjjuma passé ba tey jii bëggoo joxe corps yi, te yow génn nga ne paaka la, joxel corps yi ñu contre expertiser. Parce que dañu transformer suñu force de défense et de sécurité, du ñëpp nag, waaye dañoo jël ay assassins notoires dugal leen ci biir. Ñooñu ñooy reyaate, ñooñu ñooy tirer à balles réelles ci kaw des foules désarmées. Loolu mooy bilan Macky Sall ci wàllu truc. Wàllu administration waxatuñu, l'administration a été clochardisée, mooy administration bu màndi. Ñu jël ay nit, gis ngeen li direction générale des élections def. Mais li gën a garaaw mooy ay nervi yi nga xam ne Macky Sall da leen di recruter. Nervi, ñépp xam ko ci Sénégal, président de la République buy recruter ay nervi. Daaw bu muy def tournée Fouta, ñépp gis nañu ay nervi yu mu recruter, alkaat yi taxaw di seetaan. Tey manifestation bu am, nervi yi siège APR la ñuy jóge, nekk ci ay pick-up, ñëw romb alkaat yi, ñoom ñépp ñu leen di seetaan, ñuy dal ci kaw xale yi. Démb, comme défaite bi ñu am démb métti, dañu xaar ba xaaju guddi ñu dem dajji ay buntu néegu étudiant, ñaari étudiant Pastef ak benn étudiant FRAPP, jam leen ay paaka ba kenn ki mi ngi dans une situation critique à l'hôpital principal fi mu toll nii, avec la bénédiction du directeur du COUD, ndax mooy recruter nervi yi, Macky Sall encouragé ko ci. Lii moo xew Sénégal. Moo tax sooy dégg yenn wax yi, ngeen baal ma ci kii bi, waaye da nga naan doy na waar daal, ma yemale ko foofu. Sooy dégg yenn wax yi te muy jóge yenn saay ci gémmiñu kilifa, da ngay xam ni lii xew Sénégal Mënul woon ñàkk xew, ndax dafa am ñuy légitimer loolu. Ku toog naan xale bu dem ci manifestation, soo fa dee yaa mag, yaa ñàkk sa bakkan, yow yaa ngi inciter pour ñu rey. Parce que manifestation ak dee lan la ñu séq? Dem manifester pacifiquement ñibbi, nit toog naan boo fa deewee yaay trip, yow sa bopp tu fais l'apologie de l'assassinat, des assassinats ciblés. Te loolu moo xew Sénégal fi ñu toll nii. Ba tax ñu ne leen li xew tey nag, ñu yokk ci yeneen ñaar yu am solo. Te lépp nag dama bëgg Sénégalais yi dégluñu. Système Macky Sall mi ngi tënku ci ay nit, te dama leen yàggal lim, dinaa leen limaat. Système Macky Sall moom, Macky Sall moom ci boppam, ñépp xam ni xam mooy kan ci ñàkk a wekk Sénégalais yi. Moom waxatul ak Sénégalais yi, bañ na ba démb bi mu jaaxlee ba jaaxle, dañu dem génne koo xam ne loolu la ñuy wax le France Afrique dëgg dëgg dëgg, muy Robert Bourgi, nga xam ne gëjoon nañ ko dégg. Waaye li mu wax dafa leer, parce que aveu la. Nee na: je me rends compte, est-ce que Sénégalais yi xam nañu valeur Macky Sall ci international? Loolu li mu wund mooy moom xam na ni Sénégalais yi wàccu nañu Macky Sall, bëggatuñ ko. Moo tax mu ñëw naan leen: yéen seen waa ji, est-ce que xam ngeen ko? Waaye lan mooy valeur Macky Sall sur l'international? Ñaareel bi mooy fu mu jaaxlee nag, ñi ko ngemb ci bitim réew ñooy ñëw wallu si ko. Macky Sall waxatul ak Sénégalais yi de. Macky Sall pare na pour rey Sénégalais yépp benn par benn pour mun a toog ci pouvoir, waaye waxatul ak Sénégalais yi. Loolu na ko ñépp xam. Waaye système am te Sénégalais yi waruñu nangu loolu, parce que nit ak ndomb tànk bu ñu la mën a joxit, nit kese nga. Ñii bëgg a yàq réew mi, benn Antoine Diome la, muy ab nit bu dangereux boo xam ne bu ko nit ñi xamoon ak yan logique la, yan lobby la bokk, yan lobby la bokk ak ñan ñoo koy suuxat. Ñaareel bi mooy maître Malick Sall, ministre de la Justice, un homme d'une arrogance extrême. Boo xoolee xar kanam bi sax xam ni kii ku arrogant la, buy wax ak nit ñi mel ni ku leen jéppi. Musiba weesuwul maître Malick Sall. Ñetteel bi mooy général Moussa Fall. Général Moussa Fall rey nit ak naan ndox la yemale, te loolu doorul tey. Macky Sall teg ko fa pour ne ko del rey. Ñeenteel bi mooy Bocar Yàgg, commissaire Bocar Yàgg mi mu jox police bi, mu ak ñi ñuy wooyee juróom-ñaar yi nekk Conseil constitutionnel. Ay pyromane ñi ngi noonu, mooy ñoo xam ne dañuy taal ay day rek, dafa dem làqatu fële taxaw mel ni du ñoom. Boo leen gisee ak seeni ngan ni mu robb ñu xonk mel ni kankurang, nga foog ni ñii ay nit lañu, fekk duñu dara. Lu ñu leen jox rek ñu gaawantu, lu ñu leen sant noonu lañ koy defee. Seen yoon newul ci constitution, newul ci loi. Ak Cheikh Tidiane ñu wax na ko léegi, Cour suprême ak ñi fa ne, ak procureur de la République wala les procureurs, parce que ñoom ñëpp presque benn lañ, am na peut-être benn benn exception. Ñii ñoo nar a taal Sénégal. Est-ce que ñun 17 millions de Sénégalais war nañoo nangu lii? Tey ñi ngi def ay affaires yoo xam ne kenn xamul noo ko mën a xoolal. Ay xale yu ñu jàpp, yow jàpp nga xale ci manifestation, am na xam ne sax mineur lañu. Koo jàpp ba pare, c'est un citoyen, yorul arme, yorul dara, nga yóbbu ko ba commissariat, tëj ko, jël ay korosu fatal dóor ko ba toj bopp bi. Léegi laa jóge coupé ak avocat maître Diagne Ziguinchor. Am na xale boo xam ne mi ngi diggante dund ak dee. Jàpp nañ ko ba yóbbu commissariat, dañ koo dóor a dóor a dóor, ñu ne leen évacuer leen ko hôpital, ñu lànk ne duñ ko évacuer hôpital. Loolu ban rapport la am avec l'exercice d'une profession de policier? Te nag nit ñi dinañ commencer fayu, parce que ci dëkk bi la ñu dëkk. Ñi ngay dóor dañu am njaboot, nga am njaboot, xam nañ foo dëkk, xam nañ koo doon. Am na loo xam ne amul benn rapport ak policier. Te nit ñi dinañ jël seen matuwaay de, parce que foofu la ñuy mujjee ci réew mi. Jàpp nit, teg ko, di ko joggati, di ko dóor, yor ay crosse fital, di ko jam ay lu ne nga jam ko ko, mais au nom de quoi? Ñu ngi lancer un appel aux forces de défense et de sécurité, nañu delloo ci seen xel, parce que ñii di leen utiliser pour loolu, Ñooñu seen bopp lañ fi nekkal. Ay milliards lañu yor ñoom. Yow ñu lay xaw ma lan ba pare naan la demal dóor nit ñi. Bu ñu génnee nag mel ni du ñoom, di gentil gentil lu, di baax baaxlu. Man xaw ma ndax suñu leen di yónni léegi dañ leen di jox yu ñuy naan wala, parce que ki ngay dajel ci beneen anam ak soo dajeeg moom foofu du doon benn nit bi. Lan moo ko fi jar? Macky Sall day dem au plus tard 2024 mu jóge fi ala kulli xaal. Kon dañu delloo ci seen xel, du ngeen ay bàyyi ma, ay nit ngeen. Tenue bi ngeen sol teewul ngeen nekk nit. Di lancer un appel à notre armée. Armée bu leen bàyyi général Moussa Fall, Macky Sall def li ñu bëgg a def fii ci réew mi. Sénégalais am nañu yaakaar trop ci yéen, bëgg nañ leen, naw lañ leen. Les troupes, gendarmes de troupe, des rangs policiers et cetera, bu leen nangu ñii di leen manipuler, di leen def loolu, parce que jaruñu ko, mérité wuñu ko, te ci réew mi ngeen bokk. Ma wax tamit ni procédure judiciaire yi nekk en cours, xam ngeen Macky Sall lu mu ci jublu. Macky Sall, Yewwi Askan Wi ci boppam la bëggul mu dem élection. Seetlu leen bu baax de, dama bëgg a waxtaan ak sénégalais yi bu baax nag, parce que ñun dañ ñoo tooñ ba Yàlla suñu borom xam ni tooñ nañu. Sénégalais yëpp xam nañu dañ ñoo tooñ, te ci tooñ ñu la ñu dëkk. Te boo résister ñu ne la déedéet, tegal lépp ci suuf. Liste nationale Yewwi Askan Wi, ban sénégalais moo mun a nangu toog y a un mois de cela, ban sénégalais moo munoon toog ni dinañ dem élection, Yewwi Askan Wi dem élection te Ousmane Sonko du ci bokk, Aïda Mbodj du ci bokk, Cheikh Tidiane Youm du ci bokk, Cheikh Tidiane Dièye du ci bokk, Habib Sy du ci bokk, Déthié Fall du ci bokk, Massamba ak Mademba ñii nekk fi yépp kenn du ci bokk? Kan moo ko mënoon nangu? Xam nga Macky Sall mooy koo xam ne dañ naan non, fii moom sañu fay yegg. Loolu ko xamul Macky Sall moo koy wax. Tant que mi ngi làmb muy nooy day dem. Mu xëy ne ñooñu ñëpp duñu bokk ci élection bi. Ñu ne déedéet ki waay, mu ne léegi seen liste départementale yi mooy sama cible. Xool leen arrestation yi, c'est des arrestations ciblées. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moo jiite suñu liste Mbacké. Ñëpp xam nañ ni Mbacké enjeu électoral bu rëy la. Cinq députés, plus de lan 400 000 ou 500 000 électeurs. En tout cas nu mu tuuti ci war na mat 400 000. Nga ñëwaat ñu ne Guédiawaye 195 000 électeurs, nga xam ne enjeu électoral bu rëy la. Nga ñëw ne Ahmed Aïdara jàpp naa la. Ñu newaat déet Ziguinchor, nga xam ne enjeu électoral bu mag la, ne serait-ce qu'à titre symbolique. Guy Marius Sagna mooy tête de liste bi, nga ne jàpp naa Guy Marius Sagna. Ñu ne jeexagul de. Pikine, enjeu électoral rëy la. Mame Diarra Fam nekk je crois deuxième sur la liste, en tout cas moo war a nekk première femme. Nga ne jàpp naa Mame Diarra Fam ba nga xam ne du dem.
Mandataire national.
Après nga ñëwaat ne xam ngeen li tax keroog ñu taxaw buntu kër Barthélémy Dias, toog fa ba le lendemain. Man sama kër toog nañu ba ay une heure yooyu ñu takk seen bagage dem, waaye Barthélémy dañ faa toog ba le lendemain. Man génn naa dem ci ñoom ne leen damay dem jumaa, ñu ne ma déet, jàppuñu ma. Xëy naa dem ci ñoom ne leen sama waa kër dañuy génn, jàppuñu ma. Barthélémy bu tegoon tànk ci buntu këram ñu jàpp ko, parce que tête de liste Dakar bi la ñu soxla woon. Stratégie la Macky dafa teg ay pexeem te dara du ko delloo gannaaw. Askan bi dama bëgg ñu xam loolu. Dafa teg stratégie am parce que moom mbir mi question de vie ou de mort la ko def. Kuy jàmmaarloog Macky fi mu ne nii, soo ko deful question de vie ou de mort munoo, parce que moom foofu la ko yóbbu. Fa mu leer, amul lu ko jomb ci mbir mi. Li ma wax nii ay fee la, xam nga du lu ma inventé, yéen ñëpp mun ngeen ko gisal seen bopp. Su yemoon foofu nag mu ne seen mandataire national Déthié Fall moom si boppam soxla naa ko, ndax bi ñii di génn fii ñoom ñëpp a génnandoo. Cheikh Tidiane yu mu génn na, nu mu tudd, Moussa Tine génn na, Khalifa Sall génn na, waaye instruction bi ñu leen joxoon mooy ñun kii la ñu soxla, Déthié Fall. Soxlawuñu ñii ñëpp, Déthié Fall la ñu soxla, parce que su éliminé nañu déjà Cheikh Tidiane Youm, éliminé nañu Khalifa, Éliminé nañu Moussa Tine, éliminé nañu Aïda Mbodj, ñooñu soxlaatuñu leen woon. Donc stratégie bu leer la Macky Sall teg. Stratégie boobu xagul moo wax leen lan moo tax ñu dàq procès yi démb. Malick Sall moom moo woote ne moom dafa bëgg dossier yi, ñoom li ñuy ut mooy des condamnations de principe pour que gars yi tombé sous le coup de l'article 34. Xam ngeen article 34 mooy lan? Mooy privation des droits civiques, inéligibilité. Loolu la ñuy rechercher fi mu toll nii. Moo tax ñu xam ni justice bi tey, fo soo demee justice bi tey, tous les jeunes juges sont des juges indépendants yu am fulla, am fayda. Ñun ni ñu nekkee ndaw di xeex, noonu la amee ay ndaw ci biir magistrature bi ñuy xeex. Dossier li ndaw ñee koy jël, mu xam ni ndaw ñi suñ ko jël, relax pur et simple mooy am. Mu demander le renvoi pour ñu dem en audience spéciale pour que les chefs ñoom seen bopp jël. Soo demee Dakar, le juge Ba nga xam ne mooy président tribunal bi, nga xam ne c'est devenu un faucon de Macky Sall. Te loolu moo garaaw, parce que ñi ñu xamoon lañ démb ak barki démb, xamoon nañ yan façon nit lañu. Mais Macky Sall day suul ndaanaan. Juge Ba boobu tey, su ngeen sàgganul, su ma waxee mun nañ daw dellu gannaaw, mais boo moytul moom wala kenn kuy xaw a yem ak moom ñooy dem jël audience yi, rien que pour faire des condamnations de principe, des condamnations yoo xam ne da leen di permettre ñu dellu si sous le coup de l'article 34, daa di permettre au juge de prononcer l'inéligibilité, mu nekk sur 2 ans, sur 3 ans, sur 5 ans. Loolu lañ ci jublu, te loolu la ñu fas yéene def suba à Guédiawaye avec Ahmed Aïdara. Loolu la ñu fas yéene def avec Guy Marius Sagna. Loolu la ñu fas yéene def avec Cheikh Abdou Bara Dolly. Lii moo am Sénégal léegi. Nit ñi ne ñu léegi yéen croiser leen bras rek ngeen toog bàyyi Macky Sall muy def. Loolu la ñu nit ñi bëgg a wax. Est-ce que loolu lu xel mën a nangu la? Moo tax fii lenn moo fi des face à la justice de Macky Sall. Et je rends un vibrant hommage aux jeunes qui battent à l'intérieur du système et qui, mais surtout mag leen di encourager, bu leen changer, quelle que soit pression yi ngeen jël, bu leen changer, parce que àdduna gannaaw Yàlla dara fi, te nit da ngay am gëm-gëm. Moo tax tey ñun mënuñu lu dul xeex. Macky Sall changé wul virgule. Su ma déggee ñu naan nañu wax ak kilifa diine yi, nañu wax ak diw ak Macky Sall, yoonam newul ci kilifa diine, yoon régulateur social. Macky Sall bu jaaxlee ba sukk ba xam ne mi ngi waaj a perte pouvoir am, ci lay woo kilifa diine. Lu ko may du wax ak kilifa diine. Su kilifa diine waxee du ko déglu. Moo tax ñoo amul pexe. Fii ma wax ko Sénégalais yi mu leer, xeex moo fi des. Takk suñu ndigg xeex, parce que gis nga àdduna benn yoon rek la ñuy dund. Li am solo mooy naka nga dundee. Benn yoon la ñuy dund, benn yoon la ñuy dee. Loolu moo fi des. Moo tax ñuy woo Sénégalais yépp nag ne leen na ngeen gën a takku, parce que xeex bi day door. Ñu ngi maintenir suñu ñu dañ ko def, parce que Macky Sall bu yaakaaree ni ci ay chars de combat ak ay liif ak ay tiré bal la yaakaar ni moom mën na tax ba noot Sénégal yëpp, dafa xamul Sénégal. Sénégal, c'est un grand peuple. Lii wane ni Sénégal c'est un grand, te Macky Sall su ko doon may mu xalaat tuuti. Gis nga peuple bi génn démb manifeste contre lui, tëgg même peuple bi moo demoon devant le palais bi ñu jëlee Coupe d'Afrique, parce que peuple boobu xam na lan mooy la nation. Bu jotee, bu nation bi wootee, bu patrie bi wootee, ak lan mooy lan la ñu war a segg loo xam ne mbirum benn nit la boo xam ne pouvoir daf ko jiital ba lekkatul, naanatul, nelawatul. Boo defee loo xam ne peuple bi foofu la lay xaare en tant que président, di nga dégg bi ñu gagné Coupe d'Afrique def nañ ko, bi muy inauguré ay affaire am, peuple bi yëpp dem na fa. Waaye bi mu dellu siwaatee ci li mu nekkoon, peuple bi d'accord. Moo tax ñu ne peuple bi nañu yokk mobilisation bi.
Parce que fexe ba Macky Sall jóge fi en 2024, loolu moo door tey. Na ngeen xam ni 2024, 16 mois moo ci des, bëriwul. Tant comme que Macky Sall changé wul dara ci doxalinam, kenn warul wàcce ay loxoom di seetaan. Saa suñu woote waatee, dañ leen ko ñaan, parce que Sénégal mun na door waaye munul yeggali. Dañ naan Sénégalais mun na door waaye yeggali moo ko jafe. Lii nag dañuy tàmbali kese. Bu Yewwi Askan Wi wootee, bu opposition bi wootee, Sénégal yëpp nañu génn, kenn ku nekk ko. Moo tax ñu ne leen lépp loo xam ne programme nañ ko ci activité, waxoon nañ leen ni am na le 29 activité bu ñu programme ba pare, changé wuñ ci lu toll ni tarfata ayn. Lii la ñu bëggoon wax ci lu gàtt et di yokk aussi beneen appel boo xam ne démocrate yi ne ci réew mi yëpp lañ koy lancé, à commencer acteurs politiques yi, rawatina ñi ñu bokkal xeex bi, waaye mouvement citoyen yi, ñoom ñëpp nag lañ tàllal seen loxo, parce que dootul mbirum politique, avenir u Sénégal la. Mouvement citoyen yépp nag ak luy seen jubluwaay rek, tàllal nañ leen loxo ci xeex bi. Képp koo xam ne it société civile la de manière générale, tàllal nañ seen suñu loxo ci xeex bi, parce que du question wu affaire politique wala conquête du pouvoir, déedéet, waaye sauver suñu réew, foofu lañ ci toll. Lii la ñu bëggoon wax ci gàtt, di jéggalu ci kàddu yi, di ko tënk tuuti rek ci français suñ ma ko mayee.